Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Taalib Asaraar, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Mbaa yéen a ngi si jàmm? Alhamdulilah, tabarakallah. Naka coono yi nag? Ñu bëgg leen indi benn secret ci suratu Xuraysin. Waaw, suratu Xuraysin muy saar bu am njëriñ boo xam ne mag ñi fonk nañ ko lool, macha Allah. Ñu bëgg leen ci indil benn njëriñ boo xam ne képp koo xam ne ni jëfandikoo ko rek, jëfandikoo nga ko, mën nga ci gis ay njëriñ, incha Allah. Waaw, secret bi nag li ñu koy defee mooy da ngay bind, da ngay commencé bind, dañ la koy bindal commencement ba fin, incha Allah. Ko defee yow mën nga ko recopier noonu nga jëfandikoo ko. Waaw, maanaam soo ko defee danga ko mën a bind. Boo ko bëggee bindal sa bopp, mën nga ko bindal sa bopp. Boo ko bëggee bindal nit it, danga ko mën a bindal nit, incha Allah. Su ko defee mën nga jël sa kaye ak sa bic nga recopier ko. Da ngay def naa boo defee bismillah. Allah ala sayyidina Muhammad wa sallam. Gis nga, nit lu muy def rek na julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jullit lépp lu muy def da ci war a boole julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, su fekkee bëgg na mbir ma barke. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki nga xam ne nii léppam suñ borom subhaanahu wa taala ci moom la ko jaarale pour mu yegsi ci ñun. Kon nag ay mbir soo koy defee bëgg mu barke, del julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag secret bi ni ñu koy jëfandikoo mooy nii: suratu Quraysh ngay bind, waaye nii lañ koy bindee. Gis nga, ginnaaw boo bindee bismillah rahmaani rahiim, xam nga ñaari bismillah rahmaani rahiim yi bokkuñ. Bismillah rahmaani rahiim bu njëkk bi pour ubbi sa ñaan gi la. Bismillah rahmaani rahiim bii nag pour bind saar bi la, pour suratu Quraysh bi ni ngay waxee ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim, bismillah rahmaani rahiim, bi bind suratu Quraysh mu ànd ak basmala. Loolu moo tax su ko defee da ngay bind ilaafi 100 fois, 100 yoon, Qurayshin 100. Xam nga mënoon nañ la wax ne baat bu nekk rek nga bind ko 100 yoon, mais am na koo xam ne xelam guddul, mën nga wax loolu dem ci biir mu am question yu muy posé waat, waaw, demal yeneen laaj yim ci laaj. Loolu nag pour bañ a am moo tax dañ la koy commencer a ba sa, incha Allah. Quraysin ilaafihim 100. Rihlata 100. Chitaai 100. Wa sayfi 100. Wal ya'budu 100. Waaw, Bayti 100. Ñi ngi koy bindee arab bu nekk 100 yoon. Allazi allazi 100, ataamahum 100, min juu'in 100, wa amanahum 100 min xawfin 100. Gis nga saar yi moom ni nga koy bindee li ilaafi 100, li ilaafi, li ilaafi, li ilaafi, li ilaafi 100 100, xuraysin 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 100, ilaafim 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 100, reta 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 100. Noonu nga koy topp ba saar bi jeex. Su paree nag xaatim bi lay àndal. Xaatim bi nag yow bul toppatoo naan jub naag dëng na, parce que jàngale rek moo tax bindee ko nii. Xaatim baa ngi nii. Léegi nag fii ngay def sa soxla bi, li nga bëgg. Bu dee ne danga yor boutique bëgg ay client, yaa xam noo koy bindee. Danga bëgg nit ñi bëgg la, danga bëgg bayre, yaa xam daal. Mais fii ngay def alxaajatu bi, waaw, soxla bi fii nga koy def muy sa soxla, dégg nga. Nga bind ko fii li nga bëgg yëpp, nga daal di ko bind fii. Soo ko bindee ba pare nag, nga daal di ñëw dugal xaatim bi. Da ngay déglu xool bu baax xaatim yëpp, daanaka murabba yëpp moo la koy jàngal. Dama lay wax ni ñu koy duggee. 11444, 11444, 11445. Gis nga ngay dugg. Soo paree danaa la ko numéro par benn par numéro benn, incha allah. 11445, 11446, 11447, 11448. Li tax ma def ko ci kaw nii, numéro yi moo tax, numéro yi ma la war a indil incha allah. 48, 11449, maa ngi naan 11 000 sax, 1149 yëpp, 1144, 1145, 1146, 1147, 1148, 1149, 1150. Di nga comprendre ne damaa juum rek commencement bi ci lim bi. 50, 1150, 1151, 1152, 1153, 154, 155, 1156, 157, 1157, 158 moo ci topp. Gis nga ni ma ko duggee 158, 159. Nii ngay duggee xaatim bi pare na. Léegi nag yow su fekkee jàngaloo ni ñuy duggee xaatim mokkal ko, defe naa ne xaatim yi weesu sax war nga ko ci mën a xam su fekkee ne yaa ngi topp vidéo yi. Waaw, su fekkee ne yaa ngi ànd ak Saloum Asrar, yeneen xaatim yi weesu yëpp nii laa ko def. Su fekkee yaa ngi ci doog a tombi nag, boo duggee ci biir vidéo yi am murabba yëpp di nga gis ni la. Su boobaa di nga dem ba mokkal ko ba nga xam ne yow di nga xam ne yow mën nga dugal murabba. Waaw, incha allah du ñàkk xam naa bis ñu jàngale nan lañ koy séddalee ak bu amee kasru fan lay nekk ak yooyu incha allah. Waaye léegi lim bii ni moo nekk nii. Léegi soo koy dugal yow xaatim bi bul ko def kamatara, bul ñëw rek bind ne bind bi bind bi bind bi bind bi ñëwaat fi commencé te dafa am yoon. Yoon mooy 1144 bi. Su ëllëgee soo demee ba mokkal ko boo koy dugal te nga xam ne léegi gisoo numéro bi, gisoo vidéo bi, soo dugalee 1444 bi fekk yaa ngi tiim murabba bi nii, dangay xam ne bii bët bii lay njëkk a dugal mooy numéro 1, bii mooy numéro 2, ñi ngi koy dugalee numéro 3, dugal bii 4, dugal 5, ñëw ci bii dugal 6. Maanaam lii ngay dugal nag yii bokku ci de, yi pour yoon bi fi ngay jaar. Waaw, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Fukki bunt ak juróom-benn la, fukki bunt ak juróom-benn jeex na. Kon soo daggee xaatim bi ba noppi, sooy dugal lii nii pour mu jaar yoon ni nga koy dugal, te soo calculer lii ak lii yépp da lay jox normal nii nii nii. Su la joxul normal rek xamal ne xaatim bi dafa damm. Waaw, xamal ne xaatim bi dafa damm. Léegi nag yow boo daggee murabba ba pare, sooy dugal lim yi, lim bi ngay njëkk a dugal, soo ma ne mooy teg ci numéro 1 bi, teg ci lim bi, teg ci bii nun numéro 1 2 3 4 ba 6 bi def toppalante, nun koy toppalante. C'est ko dugal lim bi, dugal bët bi, dugal bët bi, dugal bët bi, dugal bët bi, dugal bi, ñëw ci 9, dugal 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Lii boo ko yàggee def ko koy man. Léegi nag soo paree nga jël lii boole ko ak sungufu timiñ timiñ wala parfum wala ba soosoor, nga boolante loolu yëpp ay def saafara. Ñaar nga koy bind, benn bi boo ko mënee takk bind ko ak mbind mu sew, def ko téere takk ko, benn ko saafara di ko sangoo, di nga am bayre, di nga am ubbeeku, loo ci jublu rek incha allah sunu borom mën na la koy defal. Waaw, incha allahu taala. Kon li ñu leen waxoon rek ci ginnaaw mooy murabba baa ngi noonu, niñ ko dugalee gis ngeen ko.
Koo xam baax na, koo xamul boo delluwaatoo ci yeneen vidéo yi, incha Allah di nga gis ni nga ko dugalee. Bis dana jot ñu jàngal leen nan lañ koy séddale boo amee ab lim comme ça. Léegi nga am 16 644, maanaam am xawi lu ci boobu nga bëgg ko dugal mu raban, ni ngay def ba dugal ko, incha Allah. Fii lañu yemale vidéo bi, war leen indil beneen incha Allah bu mel ni bu am njëriñ. Di wax rek ne na ngeen continuer di abonné te di ko partager, ndax seen njëriñ mooy suñu njëriñ. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.